Ko ci njabootu boppam, li ko war ci ñoom mu di ko def, jox leen yitte, di leen bàyyi xel guddeeg bëccëg, di leen taxawu, fonk leen ñëpp. Ndax sëriñ bi waxoon na ne ak njaboot ay yoon a ngi ci yu mën a yóbbu ci Yàlla. Ba ca gën a suufee mooy njaboot gi ñor la. Sëñ Abdou Khadre weesu woon na njaboot di ko ñor, daf leen a bëggoon ci xolam, ba ñu xamul sax di ko askane bëgg doom, waaye ndigalul Yàlla la xamoon ci doom nu mu mel, ba ku ko xam da nga bëgg sa njaboot. Waaye yëmalewu ko ci ñoom, mbooleem ay cosaanam ak ñi bokkal ñëpp la ma sa fonk, di leen nemmi, di leen bàyyi xel. Ci moom lañ xamoon koo xam ne ci jamonoom ñi askanoo ci ñoom te nekk ci ay barab yu wuute ci réew mi, at mu jot dana fa dem nemmi ku leen. Ba mu fi jógee léegi déggaatuma ko koy def. Koo xam ne at mu jot dana dem Mbàkke Jolof siyaare ji Maam Maharam. Te foog naa ne ñu bari fii ci sëti Maam Maharam xamuñ fu mu nekk. Moom dafa daan dem at mu jot. Du dem rek ngir maamam, waaye Maharam dafa doon ku mat a seet, koo xam ne ndono la luñ war a sàmm, ndax taxawaayam ci diine ak ci xam-xam. Ci histoire Sénégal, ñi gën a rëy ci Sénégal, Maam Maharam ci la bokk. Mbàkke Bawol gii li ko fi indi dafare ak yéwénal moo ko fi indi, ñoom dëkk bus fee la. Dammeel moo rey ab sëriñ, wala boog moo digal ña ko rey. Sëriñ si woote ab guerre, la guerre des marabouts ci histoire Sénégal lu ñu xam. Fu ne ñu woyof jëlee fa ab sëriñ ne dañuy xeex ak jar dameel. Wooy maaram ca Jolof, mu ne leen loolu du jihaad, ku ma woo ci jihaad ma wuy si la, waaye xare diggante ay jullit du ma ko wuy. Sëriñ sa dem xeex ak dameel, dameel gañe ko, gañe leen, rey ñi ci ëpp, jàpp ñenn ñi def leen jàpp. Maharam toog ba ca déwén sa, mu ànd ak gàngooram ñëw di jaale si mbokkum daara mi dameel reyoon, mi Mama Lamin Sarr. Bi mu ñëwee nag ne ginnaaw ñëw na ci Bawol, faaw mu seeti dameel. Ñi mu àndaloon dañ ko ne ko dee mu rey, ni mu def sëriñ la leen def. Mu dikk wax ak moom. Ci biir waxtaan ba mu xamal ko ne ko ñii ñu jàpp du ñuy jàpp, ay jaam ci jihaad lañ leen jàpp. Li xew nag fitna bu xewoon diggante ay jullit la, kon nañ leen bàyyi. Bu ñu leen mënee bàyyi ngir Yàlla baax na, bu ñu leen mënta bàyyi man ma jot leen. Dameel waxtaan ak moom ne ko yow su ma la xamoon du ma jotee ko sëriñ. Ne ko nag ñi nga wax mënuma leen a xàmmee, ndax ñu bari lañ, ñii séddale nañ leen, ñii ñi ci kaso yi ñu tëj. Mu ne leen dem leen, ku ngeen gis mu fer ji mën a jàng alxuraan ci la bokk, ba leen, ndax ñun ñëpp ci daara yi lañ jóge woon. Loolu moo libéré askan bi fii mbokk yi. Ci la ko Damel Amari Ngoone Ndeela daggale suufu Mbàkke si, mu tàmbalee jëlaa ba fay digaloo buur ba Jolof. Ci benn bis lañ wax ne ci la sanc Mbàkke Bawol, 70 bunti kër samp nañ ko fi. Mu bàyyi fi ab taawam dellu Jolof, ndax nee na mag du toxu. Ku mel noonu ku dem seeti ko fàttali ko loolu dana la soññi nga gën a góorgóorlu, xam ne ndekete yow dafa ko dara. Waaw, maam joo xam ne ci benn bis la sañ ci dëkk boo xam ne 70 bunti kër lañ am lañ sañcandoo. Jooju maam ndax des na ko am di ko woyofal. Xamoo ci moom dara, xamoo fu mu jaar, xamoo fu mu mujj. Histoire Sénégal doo gis fu ñu ci bind ba tudd Maam Maharam. Sëriñ Abdou Khadre nag loolu la bañoon ba tax mu di ko seet, di seeti maam Balla Aïssa ca Deqale, maam Mor Anta Sali ca Deqale, di seeti maam Balla Aïssa ca Naawel. Te ñoo ñëpp kat ku ci nekk fa nga faatoo dëkkoo fa, diine rek la ko yóbbu, di jàngale, di dox, di tasaare diine ba dikk bi agsi nga des, di dem Poroxaan di siyaare maam Jaara Buso ak mbokk yi fa tëdd. Noonu la ko doon defee, di dem ngay. Loolu ci ndono Sëñ Abdou Khadre la bokk. Fàttaliku say maam yu baax yi fi defoon dara, saa boo fa demee mu tëbb la, yokku la, waaye nga jàngaat ci moom xam ne sa góorgóorlu war des na. Waaye noonu la rafetale woon nag mbokki jullit yépp nag. Fu mu mas a jaar rek, kuñ ne kilifa diine la, dana fa jaar maslaa yow, nuyoo yow jàll.
Kon di dundal mbokk lislaam gi Yàlla boole nit ñi, jaxasoo ñëpp ba Yàlla defal ko loo xam ne ci ñu néew ñu xam ne foo ko tudd ñëpp nangul ko. Sëñ Abdou Khadre Mbacké la. Kon ndono loolu am na solo, lu rëy la fi bàyyi, ànd ak doon doomi Sëriñ Tuubaa, am cër bu rëy bi mu am ci Yàlla, waaye bokk na li gënoon a ràññi koo woyof woyof cëru ndonol Sëriñ Abdou Khadre Mbacké. Jataay bi mu daan toog ñëpp nga fay fekk, mag, ay gone, ay góor, ay jigéen, ku ne wax soxlaam, muy bàyyi xel kenn ku ne, di tooñ nit ñi. Ni Sëriñ Afe ña doon wax barki bii rek, di wax ne nee na am na ci nit ñoo xam ne buñ xëyoon tukki dëkk bu sori, bu ñibbisee ku tukkiwul foofu dootuñ wax ak yow, da jàpp duñu sa morom. Dëkk ba ñu dem daal ku fa dul dem ñoom duñu sa morom. Mu ne nag xoolal koo xam ne mën naa fanaani aras ñëw, xëy toog ak ay gone di waxtaan ak ñoom, di leen tooñ, di maslaa ak ñoom. Loolu mooy gaayatu tawaadu waaj, ndax man tawaadaa lillahi rafaa. Kon ak cër bu rëy bi amoon bépp daan kafa ki sëtam, kum jàppe doomi nijaay bu dikkee muy xool yow bët booba di doxee yow noona. Kon wàcce sa bopp ndono Sëñ Abdou Khadre, lu sa cër rëy rëy nga xam ne dangaa war a jaxasoo nit ñi, nit ñi jariñu ci yow. Wàcce boppam boobu taxoon mës ta xeeb soxla seen kër gu ne dugg na ko tudd fa doom, ñëw bu ne tiim na ko jullee. Nekk na fii xalifa Sëriñ Tuuba, kër gi fees dell, nit amul fu mu dugg, ñëpp soxla ko. Benn taalibe faatu boo xam ne ñëpp ci nit ñi xamuñ ku mu doon, mu ne dem leen defar ko bu gën a ma ñëw taxaw, te boobu ñëpp xam nañ ne mënta génn kër gi, te kenn ñemewu ko ne bul dem taxaw ji néew. Genn kilifa fi ñëw xamal ko ne ko fii xajoo amu foo mën a jaar, mu door a yónnee joxe ñaan. Xoolal ku yittewoo nit ñi noonu ak cër bu la mën a Yàlla jox. Mbokk yi, jamono dafa soxla lool nit ku dis gann ba noppi woyof toy, di jaxasoo nit ñi, di jëflante ñoom, di bàyyi xel nit ñi ci sa lépp. Mooy koo xam ne ku ko mës a nuyu wax aw sant dana la wax diw la bokk ak moom, nga ne sama nangam. Ay sant yu yéeme sax yoo xam ne dañ doon jàpp ñun ne xoolu koo xam. Sëñ Abdou Khadre du koo xam ne dafa xam rek ak mbokkam, ay mbokkam yem ci, waaye yeneen askan yi la xam, kenn ku ne mu xam fa nga bokk. Ñenn ñu ne mu xam lañ séewoon démb, di ko bàyyi xel ci jaxasoo. Loolu buñ ko dajalee ci tënk mën naa wax ne mooy ndono Sëñ Abdou Khadre. Kon baax ak baax, jub ak jubal, tegu ci yoon na ko Yàlla bëggee, waaye di ci woo nit ñi ci ànd ak ñoom. Loolu mooy ndono li fi bàyyi. Loolu nag ku ko bëgg a sàmm laaj na ñaar, laaj na nga xam ko, laaj na nga bëgg. Nit mënta fonk lu mu bëgg, nit mënta fonk lu mu xamul. Naar yi dañuy wax ne man jahila shay'an aada, al insan aduwwun lima jahil. Loo bëgg nit bañ ko rek, fexeel ba mu réer, bis bu koy réer di ko bañ. Bari waa na koo xam ne daf daal noonu yoonu murit, lu ne mu di ko ci wax, keroog ba ko mbir ya leeree la ci génn. Dañuy nekk li mbokk moo xam ne murit la gënoon a bañ ci àdduna, fu mu gis murit du mooyu. Nee na benn mbokkam xëy ànd ak moom ne ko damay gunge, ñëw jaar Touba, julli jot ñu dugg ci jumaa ji julli, mu gis jumaa ji fees dell ak yéen, ba mu sëlmalee daal ne ah, ñii nañ ma baal la, ñii nañ ma baal. Moom daa jàpp dañ maa waxoon ne duñu ay jullit. Al insaan aduwwun lima jahil. Bari na ñoo xam ne seen siyaasa mooy luñ bëgg nga bañ ko, dañuy fexe ba nga réer. Kon nit mënta sàmm lu mu xamul. Kon ndono laa ngi nii, li jiitu ci sàmm ko mooy xam. Nit day xam boppam, xam li mu doon, xam li ko wut rek ñeneen ñi. Jamono ji nga xam ne am na ñoo xam ne seen liggéey mooy ne ñëpp a yem, wallahi alazim ñëpp yemul. Am na ñoo xam ne démb seeni maam mësuñoo nelaw, mësuñoo fanaan ci lal, ña ngay jàngale di tasaare diine. Am ñoo xam ne seeni maam mësuñu liggéeyal diine dara, ndax dañuy toog ba tey ñu yem ci lépp tey. War ne démb ñëpp ay jaahil la, ñëpp yéefar lañ woon, tey dong la ñëpp baax. Am na ñuy doxee noonu ndax loolu moo leen arrangé. Waaye yow mi xam ne démb am nañu baaxoon, Am na ñoo xam ne looy daj nañ ko ngir sàmm diine, lakk nañ seeni kër, génne leen seeni tool, lu ñu teg, bul nangu ñu yemale la ak des. Kon xamal loolu nag, li tax doo ko def mooy nga xam. Nit day xam boppam. Bari na ci nun nag ñoo xam ne seen sikk mooy dañoo xamul suñu bopp. Da ngay doon lu kee lu rëy lool, bari njariñ lool, waaye nga umpule ko lool. Ndax umpule sa ndono mooy tax nit dugg ci yoo xam ne waru ca dugg, mooy tax muy xëccoo yoo xam ne du ndamam. Bu demoon ba gañe ko it, échec la ci moom. Am na ñoo xam ne seen ndam mooy ñoo man ca jàkk ja, ñoo man ca daara ja, ñoo man ca tool ya, ñoo man ci dimbulee, ñoo man ci tabe, ñoo man ci xettale. Leneen luñ leen seen ñu dul yooyu, ña ngay peine perdue la ci ñoom. Am na ci nit ñi ñooñu mbokk yi, ñi doon lu baax nañu xam loolu. Seen yitte ñu jëmee ko kon ci jëm baax, xam ba lu baax li mooy lan. Li leen seen maam yu tedd ya bàyyee moo gën ci lu ñu bàyyee nit. Teraanga yi àdduna ngi ci ak àllaxira. Mag ñi ci nekkoon teraanga la. Dañoo wax ne Maam Maharam daf doon wax ne askan wii ku ci jub te wattu alquran maa la warlu barke. Dafa liggéey Yàlla ba am cër boobu sañ koo wax. Nee na askan wi bokk ci moom Maam Maharam, ku ci jub te wattu alquran moo la warlu barke. Ba mu ko waxee ba tey nag taarix gisagul lu ko dindi. Loolu ku ne war na caa xool sa bopp. Kon boo amut li nga bëgg, xoolal lu la ko xañ. Ndax da nga wàcc sa ànd dem ci beneen ànd di ko fa wut, loolu ko may. Jàpp naa ne xam suñu bopp am na solo, waaye bëgg nag li ñu am. Nit lu mu bëggul mënu koo jox effort, su mettee mu daw, bu jafee mu daw. Waaye bu ñu xamee ne ndono li mooy teraanga yi àdduna ak àllaaxira, leneen lu ñuy wuti lu ne dana seey naax saay, ndono lii des fi. Su boobaa ndono li lay gën a lu dul moom. Su àggee foofu nag, dootoo ko jaayee dara, dootoo ko jaay di ko jënde dara, doo ko jaay di ko jënde leneen. Kon loolu jàpp naa ne bokk na ci li ñu war a xam. Nañu xam li ñu am lu mu doon, nañ ko bëgg ci suñu xol mu gënal ñu lu dul moom. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nag bu la nee bëgg naa ndono li, lu koy dëggal doo ko mën a gis ci moom. Ay doxinam, ay waxinam, ay relation lépp day mel ne luy màbbu ndono li. Buñ demee ba ñuy bëgg di xaritoog ay nit ñoo xam ne caaxaan kese la ñuy liggéey, seen dund yëpp caaxaan, ngay tiitaroo diw sama xarit, diw moo xam ne la la waroon ci moom nga fekk ko fu nekk waar ko, génne ko ca la nekk, delloo si ci njub. Su la naxee ba yow nga wëlbati ko naw ko ba di ko fekk di bëgg xaritoo moom, di tiitaroo sama xarit, su boobaa mbokk yi àddina tukki na. Bu ñu demee ba gaynde yi wëlbatiku di naw muus, di ko ñee bëgg doon muus, àdduna yàqu na. Te maal asaf shadid nag loolu am na, day am. Kon yooyu bëgg ak xam moo jiitu ci sàmm suñu ndono. Nañu bëgg li ñu am, xam ne moo gën ci luñ ci am. Lu fi waaye am ci lu baax moo la ko may. Ñi ko mag ñi ko fi sampoon it ba addunay tukki, seen taranga day yokk waaye du wàññi. Bis bu Yàlla sàkk yi ñu gis luy dëggal taranga jooju. Sëriñ Tuubaa mii doy na ci misaal. Dëkkam bii, màggalam gii, xew-xew yi mu am at mu jot, ni muy yokkoo, ni muy dolli koo, barke bi ci sosoo day wane ne ku ca nekk yi noonu la si mbir du yokk. Loolu doy na. Ku ci nekk ci ñun am na ci lu mën a taxaw ci loola, liggéeyal ci Yàlla, am ci ngërëm, am ci teraanga tey ak bu ëllëgee. Kon bu ñaar yooyu jàllee nag, xam mbir, mbir mu ne boo ko xamee ba noppi, mbokk mi, ba noppi teg ko fële nag, sëriñ borom bu noon na, wala sëriñ bi wax ko ci bayit ne ku xam te jëfewoo yaag ximaar mu sëf ay téere yéene. Yaag ximaar mu sëf ay téere. Kon xam ne lii lu baax la, jàng ko, jàng diine ji, jàng lislaam ak sunna ba xam ko, la cay tege nag mooy dund ko. Na feeñ ci say jëf, feeñ ci say jëflante, ku gis sa jëmm na ci jàng su diine. Sëñ Abdou Khadre Mbacké jëmmam rek diine la. Bépp jëf jum jëf, boo jàngee diine te xam ko, Man nga koo firi ci aaya mbaa ci xadis. Saa bu ko séenee mu dox mbaa mu toog mbaa mu taxaw, lépp lu mu def laa wax te nga xam diine yow, man nga ne lii aaya sàngama ko saxal wala xadis sàngam ci la ko jële. Loolu mooy dund diine. Waaye jëf joo xam ne soo ko defoon yow tey ñu ne la lii kenn mënu koo delloo ci diine fenn, kenn mënu koo delloo ci diine fenn. Loolu jàpp naa ne mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Kon sàmm ndono li laaj na takka yuuf ak moom, jéem a mel noonu. Mel noonu mooy lan nag? Wax nañ ne Sëñ Abdou Khadre Mbacké istiqaamatu moo doon lim gën a ràññi ko. Yow ci as dangay ci sëti Sëñ Abdou Khadre nga ci ruux mbaa ci deret mbaa ñaar yëpp. Léegi nattal sa bopp istiqaamatu foo ci toll, ñaata pour cent nga am? Waxtu yu juróom ci jàkka yi ñaata, kañ la la jàkka ji gëj a gis? Wala bis yëpp yaa koy dem? Jumaa kañ la la gëj a gis? Misaal lay joxe, nit man naa natt boppam foofu. Yeneen yu baax yi ci des yëpp, wax dëgg, di doo wuute ab dig, loo wax nit def ko, dig boo joxee respecté ko, fooy toll. Yu baax yi li nga am di ko bokk ak nit ñi, ku la di soxla ñox Sëñ Abdou Khadre soxla su ko mës a diis, buñ ko dee naxit mu nangu, ordonnance ak lu ne indi nañ ko këyit bu màggat ay yoon yoon mu nangu. Yow foo toll foofu? La Sëriñ Tuubaa waxoon ne la laa taj'alal jawaaba haati xayra haat, bu la nit ne andi te néewoo ko am, foo ci toll? Ndax yaa ngi denc li nga am wala yaa koy joxe? Nit na laaj boppam loolu ngir xool ba xam fu mu toll ci ndono li. Téereb Yàlla dina dafa moom, ndax yaa ngi jàng alxuraan bis bu nekk. Sëñ Abdou Khadre Mbacké de mësta xëy te jàngul alxuraan, mësta naaj te julliwul yoor yoor, mësta tëdd te naafilewul. Amul benn bis boo xam ne génnewul ndimbal jox nit, amul benn bis boo xam ne génnewul sarax jox nit, amul benn bis boo xam ne jokkul mbokk, sàmmut ko la. Foo toll ci yow foofu? Ana foo toll ci loolu? Yu baax yi ñu def nii sax na Sëñ Abdou Khadre waxtu yëpp dañoo sax ne fu mas a nekk ci këram ak bu dee ci tukki ci jàkk ji lay jullee. Foo toll foofu yow? Dëkk yooyu ñu tudd daan na fa dem di siyaare ji ay maam, ay nit ñu baax, ndax mas nga faa dem? Ndax mas ngaa xalaat ne dem fa war na? Ak boo fa demee loo fa doon jëlee, lan nga fay déggee? Ñoo xam ne ba ñu faatoo kenn xamul kañ la, waaye ba tey ji Yàlla ngi leen teral. Jekki-jekki gis ñu santaane ñu defar seen barab, nit ñi dafa romb di fa barkeel, di fa ñaan. Day wane ne jëf ju baax du sàmm. Inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin. Kon nit ku ne mën naa xool boppam ci ndono, sàmm na ko wala sàmm ko fu mu ci toll. Loolu nag la muy jur mooy bu ca nekkee mu sant Yàlla góorgóorlu, bu ci nekkutoon mu jéem caa nekk te xam ne leneen lu mën a nekk, nekk ci loolu ak gën ci moom. Li ndam ci ab sët bu ne ci maanaam bi mu wax mooy buñ ko séenee ne xanaa kii diwee maamam. Am na ci melokaan ñoo xam ne foo leen séenee rek xam ne ci fa lañ sox ko, waaye ci mbaaxit, ci jub, ci dëgg, ci wakkilu ci Yàlla, wóolu ko, doyloo ko, am na ñoo xam ne foo leen séenee rek buñ leen sëtu di wala teg ba ndam laa ngi foofu. Fexeel ba ku dikk ne ma ashbaha layla bil bariha, ndax nag wa man yushabih abahu fa masal. Kuñ ne nuru nga sa baay, nuru nga sa maam, wàcc nga. Kon ku Yàlla baaxee maam ju ràññiku ci baax baax, jub ak lépp lu ñuy tagge ku baax mu ne ci moom, sa yitte ji gën a mag mooy jéem koo nuru. Waxuma nag ay doxin wala sol mbubb yam ca na, waaye nuru ko jikkoo ak jëflante laa wax. Ba koo jëflante rek xelam dellu ci sa maam jooja. Ku la ku xamoon sa maam jooja bu jëflante yow bu génnee ne mën a waat ne yow ci moom nga bàyyi ko. Léeg-léeg nga gis koo xam ne du sëtu xol, du sëtu deret, sëtu xol lay doon.
Waaye dañ koy yar toqi ko ba boo ko séenee sa xel dem ca ba ko yar. Sëriñ Abdou Khadir mii kilifa mas naa wax ne bu ñu xamoon, bu xamoon woy juróom mu jàpp ne da koy roy, ndax nuroo ay jëf yi, nuroo nu ñu mel, nu ñuy doxe, bay àgg ci wax ne su xamoon mooy juróom dëgg-dëgg ma gëm ne da koy roy, da koy toppandoo. Kon moom wàcc na ci nuru woon na way juróom ci jikko ju rafet, ci doyloo Yàlla, gëm Yàlla ak amal njariñ jaam Yàlla. Mbokk yi, lu am solo la mbokk yi. Adduna fi ñu toll nit ñi dañuy xënte woo am ak di denc, te bokk na ci yoon yi gën a gaaw ci am ngërëmul Yàlla, amal njariñ jaam Yàlla yi. Sëñ Abdou Khadir bari na ñoo xam ne foofu li ma ne woon, saa boo ko gisee mu naqari deret, gaaw a tàng, jamono yaatu. Waaye bu jamono yaatoo xéewal yi bari ba ku laaj mën laa jox, foo ko fekk day rey. Ab tab tigi nag noonu lay mel. Waaye koo xam ne loo gën a bari la gën a naqari deret, nuru woo Sëriñ Abdou Khadir Mbacké radiyallahu anhu. Kon nañ ko nuru ci ñame poos, di ko joxe ngir Yàlla, di ko joxe ngir Yàlla, ngir Yàlla, bañ cee seeru dara lu dul Yàlla nga ak ngërëmam. Bi ci des it nag, lii ñu wax nii, nit ñi buñ ko dundee ba noppi, faw ñu teg ca tàggat ci njaboot gi. Nit dana góorgóorlu ci sàmm ndono maamam, di ko roy, waaye yemale ko ci boppam. Waaye sa doom yi nga am ak sa njaboot, ndax yaa ngi leen di bàyyiloo xel ni am nañ maam joo xam ne bu ëllëgee ndonoom ñoom lañ koy laaj? Ndax yaa ngi leen jàngal alxuraan? Ndax yaa ngi leen yóbbu ñu jàngi xam-xam? Ndax yaa ngi leen yar ci diine? Ndax yaa ngi leen di toqi ñu xam seeni mbokk? Sëñ Abdou Khadir Mbacké ni mu xame woon ak mbokk, nga xam ne daan na ay mag yu ñu xam, daan dem ci ñoom di leen fekki, di leen laaj, di gëstu ba doonoon xojja ci askan. Ku ko doon ci loolu, kan moo ko wuutu ci xam mbokk googu? Sant woo ko wax mun la xanaa diw sa mbokk. Kon njaboot yooyu dañ leen ci tàggat, yar leen, ñu bëgg aw askan di ko dundal, di ko bokk. Xam loolu tekki wut ne am jot la. Am na ci nit ñoo xam ne jàpp nañ ne di lijjanti diw diw la bokkal ak jot bu bari, te xamuñ ne ci charia islamique am na atte yoo xam ne ku xamutum mbokk mënoo ko dundal. Li ñuy tuddee aqila, ku Yàlla ya tere ku rayoon nit te teyu ko, alal ji ci war a fay 100 giléem, waaye dañuy wax ne al aqilatu ñoo ko war a fay. Aqilatu nag mooy geñoom nit, junniy nit ñi nga bokkal geño, junni. Kan moo mën a génne ci askanam junniy nit ñoo xam ne ay góor lañu doon bokk geño? Sëriñ Moussa Ka nee na di tàmbale ci Mam Maharam ba ci taw Sëriñ Souhaïbou Mbacké, wàññi na leen ñi ci sant Mbacké góor ak jigéen, xachar naa lañ 1259. Nee na mu wax ko Sëriñ Fallou, mu ne ko dindi sëriñ mag bi, alif gi dañ mu des naxshur. Xoolal booba ñoo ñëpp te jigéen ñi ci lañ bokk, te bu dee asabatu jigéen bokku ci, te ñooñu ñoo war a daje ngir 100 giléem yooyu ñu dajale alal fay. Sëriñ Mbàkke Buso bind na ci téere boo xam ne bu mu koy bind lu mel noonu taxoon ngir bëgg nit ñi xam askan bi. Loolu lu war nit ñi la. Moo xaral Sëriñ Abdou Khadir fonk xamu askan, di topp di ko nemmi ku ne mu xam ka la jur. Sëriñ Mamoor Say ma sama nettal ne mbokk mu xamoon ñu bari naan ndax ci la bokk, askan wi la bokk wala bokk ci, mu laaj ko ne ko waaw waaw diw moom ku mbokkal? Sëriñ bi ne ko yow mii ak ñun ñii, limal ko diw ko jur diw ma bokk diw ba mu leer ko ne ci la bokk. Te booba nit ñi dañoo jàpp ne kooka xamuñ ci askan bi. Xamu askan mbokk yi jot na ci jamono joo xam ne ku mel nit génne ko ci askanam, ku mel nit rek ni bàyyi juru askan sàngam bokku ca, sant wi ñu koy santal bokku ca. Te loolu di lu garaaw ci diine, loo xam ne ku ko def war nañ la yóbbu ci penc ci taw la 80 yar. Fu mel noonu xam sa bopp, xam sa askan jot na. Kon roy Sëriñ Abdou Khadir ci xam li ñu bokk nit ñi, man koo sàmm, man koo dundal ngir am ci ngërëm tey ak bu ëllëgee. Kon loolu dañ ciy tàggat nit moom, njaboot dañ ko yar ci yooyu, waaye buñ ko yarut du ko bëgg, du ko mën a xam. Waaye fexe ba tàggat ko ñu bëgg ci mbokkam, loolu jàpp naa ne yu baax yi ñuy wax yépp Ndax lan? Man shabba ala shay'in shabba alayhi. Wolof nee na tàmm laa ko saa boo tàggatee ndaw la ci yu baax yi, suy màgg rek da koy man, ay cëram dañ cee laaj dootu mën a bàyyi def leneen. Beneen bi ci desit nag te moom lay mujje mooy ndono du ngóora nga yamale ko ci sa bopp wala sa njaboot, waaye lu baax lu ne daa war a tasaaroo ñëpp jot ci. Li sëriñ bi wax ne ak tajdiid ak ijtihaad, ijtihaad mooy nag woote lu baax lii sëriñ Abdou Khadre doon dund, war nañoo fexe ba àdduna jëpp jot ci taalif ci ay téere, tekki ko ci ay làkk mu dem fépp. Li ma mën a wax ci Yàlla mooy am na foo xam ne bu fa feeñoon na nga ne taw nañ ñu ay téere di ñu wax ci ay ngëneelam ak jikkoom. Bari na téere yu ñu liir ay mujalladaat ñu di ko génne ci nit, di joxe ay injazaatam, di wax ay jikkoom ak i jaar-jaaram, ak buñ sëñ Abdou Khadre Mbacké ci wax. Te ña ngi leen taalifal ay téere fu ñu yóbbu ko fa, ña ko ña soq koo ca ñooña ci pas-pas ba deret jaral leen lu ne. Ndax nag ñun ñu baax ñii ñu am tey, buñ leen tasaare woon àdduna, ñu bari ñëw ci ñoom, tax ñu gëm Yàlla, gën a bëgg Yàlla, yiw ca nekk mbokk yi kenn mënu koo xam. Yonent bi alayhi salaam noon na Ali la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humri naam. Kenn nit gindikoo ci sa loxo moo gën alal àdduna yëpp. Te ñii buñ tasaaree seeni mbaax ak seeni jikko, wallahi alazim mbooloo danañ jóge ci ñoom. Kon loolu wax dëgg la ci sàmm ndono li la ji yitte ci bind ay téere ci ñoom ba noppi di ko tekk ci làkk yu bari, di ko tekk ci làkk yi. Loolu mbokk jàpp na lu am solo la, loo xam ne Sëriñ Ahmadou Badawi mi toog, mbooloo mi mu jiite ñi ci liggéey liggéey am solo ci ndonol Sëriñ Tuuba, di ko bind, di ko tasaare, di fexe ba njaboot yi jot ci, di ko tekk ci ay làkk yu dund àdduna di ci jot. Loolu ñenn ñu ne fañ nekk war na leen. Tey Sëriñ Abdou Khadre nii war nañu bind ci moom ay téere, jikkoom yu tedd yi, mbaax gi ñuy waxtaane mu mel ne karaama, war nañ ko yaxal. Ndax bari na téere yu ñu tuddee karaama la ca nekk ak li Sëriñ Abdou Khadre doon dund jegewutu, te nit ñaa ngi koy yéem di ko rafetlu di ci jariñ. Kon warteef la loolu nag day laaj jàng ko nag xam, ndax téere moom dee su ko taalif te jàngoo ko wan lef. Kon jot na ndaw ñi xam ne seen soxla si gën a mag mooy jàng. Ndono li leen seen maam bàyyil ndonol xam-xam la, ndabul xam-xam nag ku fer gi cay sukk. Kon jàng mooy yitte ji gën a kawe joo xam ne tey moo war doon yitte ndaw ñi ba peeg li fi mag ñi bàyyi woon. Buñ ko peegee nag dund ko, yaxal ko, tekki ko, tasaare, àdduna jag, nit ñi jariñu. Loolu mooy li des te ci suñu loxo la nekk. Loolu mooy li des fi ne nii. Ñun li ñu gëm mooy ñoo war a jagal àdduna, ndax maam yi yor jagu àdduna ci ñun lañ nekk. Kon bu ñu fexee ba liñ doon dund ñëpp jot ci, incha allahu taala ñëpp dana jub. Am na ay nit ñu ngi góorgóorlu fexe ba seeni maam lañ dafa ko néew ko bari fu ne dem na ko, te wallahi alazim ak buñ waq ci sunu maam yi tedd yi ñu am matul leen dara. Waaw, yitte yooyu ñu am ba càkk-càkkal loola ba mën ko eggale fu ne. Te lii may wax Sëriñ Ahmad Badawi mi xam nañ dara. Am na ñu duufal boo génnee fii léeg-léeg da ngay mer, gis ku ñu rëy, ku ñu rëy lool, ñëpp dara ko laaj dafa ne ca nga bokk, te mu leer na ne fi nga bokk gën foofu fopp, ëpp leen maqaama, ëpp leen xam-xam, ëpp leen cër ci Yàlla, daq leen jaamu Yàlla, waaye kenn xamu leen ci bitti. Loolu mbokk yi masuuliyat la, ñun ñëpp ci war a taxaw. Maa ngi jégalu di baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tàmbalee ko ci njabootu boppam, li ko war ci ñoom mu di ko def, jox leen yitte, di leen bàyyi xel bu dégg bëccëg, di leen taxawu, fonk leen ñëpp. Ndax sëriñ bi waxoon na ne ak njaboot ay yoon a ngi ci yu mën a yóbbu ci Yàlla. Ba ca gën a suufee mooy njaboot gi ñor la. Sëriñ Abdou Khadre weesu woon na njaboot di ko ñor, daf leen a bëggoon ci xolam, ba ñu xamul sax di ko askane bëgg doom, waaye ndigalul Yàlla la xamoon ci doom nu mu mel ba ku ko xam da nga bëgg sa njaboot. Waaye yëmalewu ko ci ñoom, mbooleem ay cosaanam ak ñi bokkal ñëpp la ma sa fonk, di leen nemmi, di leen bàyyi xel. Ci moom lañ xamoon koo xam ne ci jamonoom ñi askanoo ci ñoom Te nekk ci ay barab yu wuute ci réew mi, at mu jot dana fa dem nemmiku leen. Ba mu fi jógee léegi déggaatuma ko koy def. Koo xam ne at mu jot dana dem Mbàkke Jolof siyaare ji Maam Maharam. Te foog naa ne ñu bari fii ci sëti Maam Maharam xamuñ fu mu nekk. Moom dafa daan dem at mu jot. Du dem rek ngir maamam, waaye Maharam dafa doon ku mat a seet, koo xam ne ndono la luñ war a sàmm, ndax taxawaayam ci diine ak ci xam-xam. Ci histoire u Sénégal, ñi gën a rëy ci Sénégal, Maam Maharam ci la bokk. Mbàkke Bawol gii li ko fi indi dafare ak yéwénal moo ko fi indi, ñoom dëkk bus fee la. Dammeel moo rey ab sëriñ, wala boog moo digal ña ko rey. Sëriñ si woote ab guerre, la guerre des marabouts ci histoire du Sénégal lu ñu xam. Fu ne ñu wooye jëlee fa ab sëriñ ne dañuy xeex ak Damel. Wooy maaram ca Jolof, mu ne leen loolu du jihaad, ku ma woo ci jihaad ma wuy si la, waaye xare diggante ay jullit du ma ko wuy. Sëriñ sa dem xeex ak Damel, Damel gañe ko, gañe leen, rey ñi ci ëpp, jàpp ñenn ñi def leen jàpp. Maharam toog ba ca déwén sa, mu ànd ak gàngooram ñëw di jaale si mbokkum daara mi Damel rayoon, mi Mama Lamin Sarr. Bi mu ñëwee nag ne ginnaaw ñëw na ci Bawol, faaw mu seeti Damel. Ñi mu àndaloon dañ ko ne ko dee mu rey, ni mu def sëriñ si la leen. Mu dikk wax ak moom. Ci biir waxtaan ba mu xamal ko ne ko ñii ñu jàpp du ñuy jàpp, ay jaam ci jihaad lañ leen jàpp. Li xew nag fitna bu xewoon diggante ay jullit la, kon nañ leen bàyyi. Bu ñu leen mënee bàyyi ngir Yàlla baax na, bu ñu leen mënta bàyyi man ma jot leen. Damel waxtaan ak moom ne ko yow su ma la xamoon du ma jotee ko sëriñ. Ne ko nag ñi nga wax mënuma leen a xàmmee, ndax ñu bari lañ, ñii séddale nañ leen, ñii ñi ci kaso yi ñu tëj. Mu ne leen dem leen, ku ngeen gis mu fer ijji mën a jàng alxuraan ci la bokk, ba leen, ndax ñun ñëpp ci daara yi lañ jóge woon. Loolu moo libéré askan bi fii, mbokk yi. Ci la ko Damel Amari Ngoone Ndeela daggale suufu Mbàkke si, mu tàmbalee jëlaa ba fay digaloo buur ba Jolof. Ci benn bis lañ wax ne ci la sanc Mbàkke Bawol, 70 bunti kër samp nañ ko. Mu bàyyi fi ab taawam dellu Jolof, ndax nee na mag du toxu. Ku mel noonu ku dem seeti ko, fàttali ko loolu, dana la soññi nga gën a góorgóorlu, xam ne ndekete yow defu ko dara. Waaw, maam joo xam ne ci benn bis la sañ ci dëkk boo xam ne 70 bunti kër lañ am, lañ sañcandoo. Jooju maam ndax dees na ko am di ko woyofal? Xamoo ci moom dara, xamoo fu mu jaar, xamoo fu mu mujj. Histoire du Sénégal doo gis fu ñu ci bind ba tudd Maam Maharam. Sëriñ Abdou Khadre nag loolu la bañoon ba tax mu di ko seeti, di seeti Maam Balla Aïssa ca Deqale, Maam Mor Anta Sali ca Deqale, di seeti Maam Balla Aïssa ca Naawel. Te ñoom ñëpp kat ku ci nekk fa nga faatoo dëkkoo fa, diine rek la ko yóbbu, di jàngale, di dox, di tasaare diine ba dikk bi agsi nga des, di dem Poroxaan di siyaare Maam Jaara Buso ak mbokk yi fa tëdd. Noonu la ko doon defee, di dem ngay. Loolu ci ndono Sëñ Abdou Khadre la bokk. Fàttaliku say maam yu baax yi fi defoon dara, saa boo fa demee mu tëbb la, yokk la, waaye nga jàngaat ci moom, xam ne sa góorgóorlu war des na. Waaye noonu la rafetale woon nag mbokki jullit yépp nag. Fu mu mas a jaar rek, kuñ ne kilifa diine la, dana fa jaar maslaa yow, nuyoo yow, jàll. Kon di dundal mbokk lislaam gi Yàlla boole nit ñi, jaxasoo ñëpp ba Yàlla defal ko loo xam ne ci ñu néew ñu xam ne foo ko tudd ñëpp nangul ko. Sëñ Abdou Khadre Mbacké la. Kon ndono loolu am na solo, lu rëy la fi bàyyi. Ànd ak doon doomi Sëriñ Tuubaa, am cër bu rëy bi mu am ci Yàlla, waaye bokk na ci lim gënoon a ràññi koo woyof. Woyof cëru ndonolu Sëriñ Abdou Khadre Mbacké. Jataay bi mu daan toog, ñëpp nga fay fekk, mag, ay gone, ay góor, ay jigéen, ku ne wax soxlaam, muy bàyyi xel kenn ku ne, di tooñ nit ñi. Ni Sëriñ Afe ña doon wax barki bii rek, di wax ne nee na Am na ci nit ñoo xam ne buñ xëyoon tukki dëkk bu sori, bu ñibbisee ku tukkiwul foofu dootuñ wax ak yow, da jàpp duñ sa morom. Dëkk ba ñu dem daal ku fa dul dem ñoom duñ sa morom. Mu ne nag xoolal koo xam ne mën naa fanaani aras ñëw, xëy toog ak ay gone di waxtaan ak ñoom, di leen tooñ, di maslaa ak ñoom. Loolu mooy gaayatu tawaadu waaj, ndax man tawaadaa lillahi rafaa. Kon ak cër bu rëy bi amoon bépp daan kafa ki sëtam, kum jàppe doomi nijaay bu dikkee muy xool yow bët booba di doxee yow noona. Kon wàcce sa bopp ndono Sëñ Abdou Khadre, lu sa cër rëy rëy nga xam ne dangaa war a jaxasoo nit ñi, nit ñi jariñu ci yow. Wàcce boppam boobu taxoon mës ta xeeb soxla seen kër gu ne dugg na ko tudd fa doom, ñëw bu ne tiim na ko jullee. Nekk na fii xalifa Sëriñ Tuuba, kër gi fees dell, nit amul fu mu dugg, ñëpp soxla ko. Benn taalibe faatu boo xam ne ñëpp ci nit ñi xamuñ ku mu doon, mu ne dem leen defar ko bu nga nëpp ma ñëw taxaw. Te boobu ñëpp xam nañ ne mënta génn kër gi, te kenn ñemewu ko ne bul dem taxaw ji néew. Genn kilifa fi ñëw xamal ko ne ko fii xajoo, amu foo mën a jaar, mu door a yónnee joxe ñaan. Xoolal ku yittewoo nit ñi noonu ak cër bu la mën a Yàlla. Mbokk yi, jamono dafa soxla lool nit ku dis gann ba noppi woyof toy, di jaxasoo nit ñi, di jëflante ñoom, di bàyyi xel nit ñi ci sa lépp. Mooy koo xam ne ku ko mës a nuyu wax aw sant, dana la wax diw la bokk ak moom, nga ne sama nangam. Ay sant yu yéeme sax yoo xam ne dañ doon jàpp ñun ne xuru koo xam. Sëñ Abdou Khadre du koo xam ne dafa xam rek ak mbokkam, ay mbokkam yem ci, waaye yeneen askan yi la xam, kenn ku ne mu xam fa nga bokk. Ñenn ñu ne mu xam lañ séewoon démb, di ko bàyyi xel ci jaxasoo. Loolu buñ ko dajalee ci tënk, mën naa wax ne mooy ndono Sëñ Abdou Khadre. Kon baax ak baax, jub ak jubal, tegu ci yoon na ko Yàlla bëggee, waaye di ci woo nit ñi ci ànd ak ñoom. Loolu mooy ndono li fi bàyyi. Loolu nag ku ko bëgg a sàmm laaj na ñaar: laaj na nga xam ko, laaj na nga bëgg. Nit mënta fonk lu mu bëgg, nit mënta fonk lu mu xamul. Naar yi dañuy wax ne man jahila shay'an aada, al insan aduwwun lima jahil. Loo bëgg nit bañ ko rek, fexeel ba mu réer, bis bu koy réer di ko bañ. Bari waa na koo xam ne daf daan noonu yoonu murit, lu ne mu di ko ci wax, keroog ba ko mbir ya leeree la ci génn. Dañuy nekk li mbokk moo xam ne murit la gënoon a bañ ci àdduna, fu mu gis murit du mooyu. Nee na benn mbokkam xëy ànd ak moom ne ko damay gunge, ñëw jaar Touba, julli jot ñu dugg ci jumaa ji julli. Mu gis jumaa ji fees dell ak yéen, ba mu sëlmalee daal ne ah, ñii nañ ma baal la, ñii nañ ma baal. Moom daa jàpp dañ maa waxoon ne duñ ay jullit. Al insaan aduwwun lima jahil. Bari na ñoo xam ne seen siyaasa mooy luñ bëgg nga bañ ko, dañuy fexe ba nga réer. Kon nit mënta sàmm lu mu xamul. Kon ndono laa ngi nii, li jiitu ci sàmm ko mooy xam. Nit day xam boppam, xam li mu doon, xam li ko wuutale ak ñeneen ñi. Jamono ji nga xam ne am na ñoo xam ne seen liggéey mooy ne ñëpp a yem, wallahi alazim ñëpp yemul. Am na ñoo xam ne démb seeni maam mësuñoo nelaw, mësuñoo fanaan ci lal, ña ngay jàngale di tasaare diine. Am ñoo xam ne seeni maam mësuñu liggéeyal diine dara, ndax dañuy toog ba tey ñu yem ci lépp tey. Wan ne démb ñëpp ay jaahil la, ñëpp yéefar lañu woon, tey dong la ñëpp baax. Am na ñuy doxee noonu ndax loolu moo leen arrangé. Waaye yow mi xam ne démb am nañu baaxoon, am na ñoo xam ne looy daj nañ ko ngir sàmm diine, lakk nañ seeni kër, génne leen seeni tool, lu ñu teg, bul nangu ñu yemale la ngi des. Kon xamal loolu nag, li tax doo ko def mooy nga xam. Nit day xam boppam. Bari na ci nun nag ñoo xam ne seen sikk mooy dañoo xamul suñu bopp. Da ngay doon kee lu rëy lool, bari njariñ lool, waaye nga umpule ko lool. Ndax umpule sa ndono mooy tax nit dugg ci yoo xam ne waru ca dugg, mooy tax muy xëccoo yoo xam ne du ndamam. Bu demoon ba gañe ko it, échec la ci moom. Am na ñoo xam ne seen ndam mooy ñoo man ca jàkk ja, ñoo man ca daara ja, ñoo man ca tool ya, ñoo man ci dimbale, ñoo man ci tabe, ñoo man ci xettale. Leneen luñ leen seen ñu dul yooyu, ña ngay peine perdue la ci ñoom.
Am na ci nit ñi ñooy mbokk yi ñi doon lu baax nañu xam loolu. Seen yitte ñu jëmee ko kon ci jëm baax, xam ba lu baax li mooy lan. Li leen seen maam yu tedd ya bàyyee moo gën ci lu ñu bàyyee nit. Teraanga yi àdduna ngi ci ak àllaxira. Mag ñi ci nekkoon teraanga la. Dañoo wax ne Mame Maharam daf doon wax ne askan wii ku ci jub te wattu alquran maa la warlu barke. Dafa liggéey yàlla ba am cër boobu sañ koo wax. Nee na askan wi bokk ci moom mu Maharam, ku ci jub te wattu alquran moo la warlu barke. Ba mu ko waxee ba tey nag taarix gisagul lu ko dindi. Loolu ku ne war na caa xool sa bopp. Kon boo amut li nga bëgg, xoolal lu la ko xaj. Ndax da ngaa wàcc sa ànd dem ci beneen ànd di ko fa wut, loolu ko may. Jàpp naa ne xam suñu bopp am na solo, waaye bëgg nag li ñu am. Nit lu mu bëggul mënu koo jox effort, su mettee mu daw, bu jafee mu daw. Waaye bu ñu xamee ne ndono li mooy teraanga yi àdduna ak àllaaxira, leneen lu ñuy wuti lu ne dana seey naax saay ndono lii des fi. Su boobaa ndono li lay gën a lu dul moom. Su àggee foofu nag dootoo ko jaayee dara, dootoo ko jaay di ko jënde dara, doo ko jaay di ko jënde leneen. Kon loolu jàpp naa ne bokk na ci li ñu war a xam. Nañu xam li ñu am lu mu doon, nañ ko bëgg ci suñu xol mu gënal ñu dul moom. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nag bu la nee bëgg naa ndono li, lu koy dëggal doo ko mën a gis ci moom. Ay doxinam, ay waxinam, ay relation lépp day mel ne luy mabbu ndono li. Buñ demee ba ñuy bëgg di xaritoo ay nit ñoo xam ne caaxaan kese la ñuy liggéey, seen dund yëpp caaxaan, ngay tiitaroo diw sama xarit, diw moo xam ne la la waroon ci moom nga fekk ko fu nekk waar ko, génne ko ca la nekk, delloo si ci njub. Su la naxee ba yow nga wëlbati ko naw ko ba di ko fekk di bëgg xaritoo moom, di tiitaroo sama xarit, su boobaa mbokk yi àddina tukki na. Bu ñu demee ba gaynde yi wëlbatiku di naw muus, di ko ñee bëgg doon muus, àdduna yàqu na. Te maal asaf shadid nag loolu am na, day am. Kon yooyu bëgg ak xam moo jiitu ci sàmm suñu ndono. Nañu bëgg li ñu am, xam ne moo gën ci luñ ci am. Lu fi waaye am ci lu baax moo la ko may. Ñi ko mag ñi ko fi sampoon it ba addunay tukki seen taranga day yokk waaye du wàññi. Bis bu yàlla sàkk yi ñu gis luy dëggal taranga jooju. Sëriñ Tuubaa mii doy na ci misaal. Dëkkam bii, màggalam gii, xew-xew yi mu am at mu jot ni muy yokkoo, ni muy dolli koo, barke bi ci sosoo day wane ne ku ca nekk it noonu la si mbir du yokk. Loolu doy na. Ku ci nekk ci ñun am na ci lu mën a taxaw ci loola, liggéeyal ci yàlla, am ci ngërëm, am ci teraanga tey ak ëllëgee. Kon bu ñaar yooyu jàllee nag, xam mbir mu ne boo ko xamee ba noppi mbokk mi, ba noppi teg ko fële nag, sëriñ borom bu noon na wala sëriñ bi wax ko ci bayit ne ku xam te jëfewoo yaag ximaar mu sëf ay téere yéene. Yaag ximaar mu sëf ay téere. Kon xam ne lii lu baax la, jàng ko, jàng diine ji, jàng lislaam ak sunna ba xam ko, la cay tege nag mooy dund ko. Na feeñ ci say jëf, feeñ ci say jëflante, ku gis sa jëmm na ci jàng su diine. Sëñ Abdou Khadre Mbacké jëmmam rek diine la. Bépp jëf jum jëf boo jàngee diine te xam ko man nga koo firi ci aaya mbaa ci hadis. Saa bu ko séenee mu dox mbaa mu toog mbaa mu taxaw, lépp lu mu def laa wax te nga xam diine yow man nga ne lii aaya sàngama ko saxal wala xadis sàngam ci la ko jële. Loolu mooy dund diine. Waaye jëf joo xam ne soo ko defoon yow tey ñu ne la lii kenn mënu koo delloo ci diine fenn, kenn mënu koo delloo ci diine fenn. Loolu jàpp naa ne mbokk yi lu ma ta bàyyi xel la. Kon sàmm ndono li laaj na takka yuf ak moom, jéem a mel noonu. Mel noonu mooy lan nag? Wax nañ ne Sëñ Abdou Khadre Mbacké istiqaamatu moo doon lim gën a ràññi ko. Yow ci as dangay ci sëti Sëñ Abdou Khadre nga ci ruux mbaa ci dara mbaa ñaar yëpp.
Léegi nattal sa bopp istixaamatu foñ toll, ñaata pour cent nga am? Waxtu yu juróom ci jàkka yi ñaata, kañ la la jàkka ji gëj a gis? Wala bis yëpp yaa koy dem jumaa, kañ la la gëj a gis? Misaal lay joxe, nit man naa natt boppam foofu. Yeneen yu baax yi ci des yëpp, wax dëgg, di doo wuute ab dig, loo wax nit def ko, dig boo joxee respecté ko, fooy toll. Yu baax yi li nga am di ko bokk ak nit ñi, ku la di soxla ñox Sëñ Abdou Khadre soxla su ko mës a diis, buñ ko dee naxit mu nangu, ordonnance ak lu ne indi nañ ko ko, këyit bu màggat ay yoon yoon mu nangu. Yow foo toll foofu? La Sëriñ Tuubaa waxoon ne la laa taj'alal jawaaba haati xayra haat, bu la nit ne andi te néewoo ko am, foo ci toll? Ndax yaa ngi denc li nga am wala yaa koy joxe? Nit na laaj boppam loolu ngir xool ba xam fu mu toll ci ndono li. Téereb Yàlla bi nga def ak moom, ndax yaa ngi jàng alxuraan bis bu nekk. Sëñ Abdou Khadre Mbàkke de mësta xëy te jàngul alxuraan, mësta naaj te julliwul yoor yoor, mësta tëdd te naafilewul. Amul benn bis boo xam ne génnewul ndimbal jox nit, amul benn bis boo xam ne génnewul sarax jox nit, amul benn bis boo xam ne jokkul mbokk, sàmmut ko la. Foo toll ci yow foofu? Ana foo toll ci loolu? Yu baax yi ñu def nii sax na Sëñ Abdou Khadre waxtu yëpp dañoo sax ne fu mas a nekk ci këram ak bu dee ci tukki ci jàkk ji lay jullee. Foo toll foofu yow? Dëkk yooyu ñu tudd daan na fa dem di siyaare ji ay maam, ay nit ñu baax, ndax mas nga faa dem? Ndax mas ngaa xalaat ne dem fa war na? Ak boo fa demee loo fa doon jëlee, lan nga fay déggee? Ñoo xam ne ba ñu faatoo kenn xamul kañ la, waaye ba tey ji Yàlla ngi leen teral. Jekki-jekki gis ñu santaane ñu defar seen barab, nit ñi dafa romb di fa barkeel, di fa ñaan. Day wane ne jëf ju baax du sàmm. Inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin. Kon nit ku ne mën naa xool boppam ci ndono, sàmm na ko wala sàmm ko fu mu ci toll. Loolu nag la muy jur mooy bu ca nekkee mu sant Yàlla, góorgóorlu, bu ci nekkutoon mu jëm caa nekk te xam ne leneen lu mën a nekk, nekk ci loolu ak gën ci moom. Li ndam ci ab sët bu ne ci maanaam bi ma wax mooy buñ ko séenee ne xanaa kii diwee maamam. Am na ci melokaan ñoo xam ne foo leen séenee rek xam ne ci fa lañ sox ko, waaye ci mbaaxit, ci jub, ci dëgg, ci wakkilu ci Yàlla, wóolu ko, doyloo ko, am na ñoo xam ne foo leen séenee rek buñ leen sëtu diw la teg ba ndam laa ngi foofu. Fexeel ba ku dikk ne ma ashbaha layla bil bariha, ndax nag wa man yushabih abahu fa masal. Kuñ ne nuru nga sa baay, nuru nga sa maam, wàcc nga. Kon ku Yàlla baaxee maam ju ràññiku ci baax baax, jub ak lépp lu ñuy tagge ku baax mu ne ci moom, sa yitte ji gën a mag mooy jéem koo nuru. Waxuma nag ay doxin wala sol mbubb yam ca na, waaye nuru ko jikko ak jëflante laa wax. Ba koo jëflante rek xelam dellu ci sa maam jooja. Ku la ku xamoon sa maam jooja bu jëflante yow, bu génnee ne mën a waat ne yow ci moom nga bàyyi ko. Léeg-léeg nga gis koo xam ne du sëtu xol, du sëtu deret, sëtu xol lay doon, waaye dañ koy yar toqi ko ba boo ko séenee sa xel dem ci ko ko yar. Sëñ Abdou Khadir mii kilifa mas naa wax ne bu ñu xamoon, bu xamoon woy juróom mu jàpp ne da koy roy, ndax nuroo ay jëfin, nuroo nu ñu mel, nu ñuy doxe, bay àgg ci wax ne su xamoon mooy juróom dëgg-dëgg ma gëm ne da koy roy, da koy toppatoo. Kon moom wàcc na ci nuru woon na way juróom ci jikko ju rafet, ci doyloo Yàlla, gëm Yàlla ak amal njariñ jaam Yàlla. Mbokk yi, lu am solo la mbokk yi. Adduna fi ñu toll nit ñi dañuy xënte woo am ak di denc, te bokk na ci yoon yi gën a gaaw ci am ngërëmul Yàlla Amal njariñ jaam Yàlla yi. Cheikh Abdou Khadir bari na ñoo xam ne foofu li ma ne woon, saa boo ko gisee mu naqari deret, gaaw a tàng, jamono yaatu. Waaye bu jamono yaatoo, xéewal yi bari ba ku laaj mën laa jox, foo ko fekk day rey. Ab tab tigi nag noonu lay mel. Waaye koo xam ne loo gën a bari la gën a naqari deret, nuru woo Sëriñ Abdou Khadir Mbacké radiyallahu anhu. Kon nañ ko nuru ci ñame poos, di ko joxe ngir Yàlla, di ko joxe ngir Yàlla, ngir Yàlla, bañ cee seeru dara lu dul Yàlla nga am ngërëmam. Bi ci des it nag, lii ñu wax nii, nit ñi buñ ko dundee ba noppi, faw ñu teg ca tàggat ci njaboot gi. Nit dana góorgóorlu ci sàmm ndono maamam, di ko roy, waaye yemale ko ci boppam. Waaye sa doom yi nga am ak sa njaboot, ndax yaa ngi leen di bàyyiloo xel ni am nañ maam joo xam ne bu ëllëgee ndonoom ñoom lañ koy laaj? Ndax yaa ngi leen jàngal alxuraan? Ndax yaa ngi leen yóbbu ñu jàngi xam-xam? Ndax yaa ngi leen yar ci diine? Ndax yaa ngi leen di toqi ñu xam seeni mbokk? Sëñ Abdou Khadir Mbacké ni mu xame woon mbokk, nga xam ne daan na ay mag yu ñu xam, daan dem ci ñoom di leen fekki, di leen laaj, di gëstu ba doonoon xojja ci askan. Ku ko doon ci loolu, kan moo ko wuutu ci xam mbokk googu? Sant woo ko wax mun la xanaa diw sa mbokk. Kon njaboot yooyu dañ leen ci tàggat, yar leen, ñu bëgg aw askan di ko dundal, di ko bokk. Xam loolu tekki wut ne am jot la. Am na ci nit ñoo xam ne jàpp nañ ne di lijjanti diw diw la bokkal ak jot bu bari, te xamuñ ne ci charia islamiyya am na atte yoo xam ne ku xamutul mbokk mënoo ko dundal. Li ñuy tuddee aqila, ku Yàlla tere ku rayoon nit te teyu ko, alal ji ci war a fay 100 giléem, waaye dañuy wax ne al aqilatu ñoo ko war a fay. Aqilatu nag mooy geñoom nit, junniy nit ñi nga bokkal geño, junni. Kan moo mën a génne ci askanam junniy nit ñoo xam ne ay góor lañu doon bokk geño? Sëriñ Moussa Ka nee na li tàmbalee ci Maam Maharam ba ci taw Sëriñ Souhaïbou Mbacké, wàññi na leen ñi ci sant Mbacké góor ak jigéen, xachar naa leen 1259. Nee na mu wax ko Sëriñ Fallou, mu ne ko dindi sëriñ mag bi, alif gi dañ mu des naxshur. Xoolal booba ñoo ñëpp te jigéen ñi ci lañ bokk, te bu dee asabatu jigéen bokk ci, te ñooñu ñoo war a daje ngir 100 giléem yooyu ñu dajale alal fay. Sëriñ Mbàkke Buso bind na ci téere boo xam ne bu mu koy bind lu mel noonu taxoon ngir bëgg nit ñi xam askan bi. Loolu lu war nit ñi la. Moo xoolal Sëriñ Abdou Khadir fonk xamu askan, di topp di ko nemmi ku ne mu xam ka la jur. Sëriñ Mamoor Say ma sama nettali ne mbokk mu xamoon ñu bari naan ndax ci la bokk, askan wi la bokk wala bokk ci, mu laaj ko ne ko waaw waaw diw moom ku mbokkal? Sëriñ bi ne ko yow mii ak ñun ñii, limal ko diw ko jur diw ma bokk diw ba mu leer ko ne ci la bokk. Te booba nit ñi dañoo jàpp ne kooka xamuñ ci askan wi. Xamu askan mbokk yi jot na ci jamono joo xam ne ku mel nit génne ko ci askanam, ku mel nit rek ni bàyyi juru askan sàngam bokku ca, sant wi ñu koy santal bokku ca. Te loolu di lu garaaw ci diine, loo xam ne ku ko def war nañ la yóbbu ci penc ci taw la 80 yar. Fu mel noonu xam sa bopp, xam sa askan jot na. Kon roy Sëriñ Abdou Khadir ci xam li ñu bokk nit ñi, man koo sàmm, man koo dundal ngir am ci ngërëm tey ak bu ëllëgee. Kon loolu dañ ciy tàggat nit moom, njaboot dañ ko yar ci yooyu, waaye buñ ko yarut du ko bëgg, du ko mën a xam. Waaye fexe ba tàggat ko ñu bëgg ci mbokkam, loolu jàpp naa ne yu baax yi ñuy wax yépp, ndax lan? Man shabba ala shay'in shabba alayhi. Wolof nee na tàmm laa ko, saa boo tàggatee ndaw la ci yu baax yi, suy màgg rek da koy man, ay cëram dañ cee laaj dootu mën a bàyyi def leneen. Beneen bi ci desit nag, te moom lay mujje, mooy ndono du ngóora nga yamale ko ci sa bopp wala sa njaboot, waaye lu baax lu ne daa war a tasaaroo, ñëpp jot ci. Li sëriñ bi wax ne at tajdiid ak ijtihaad, ijtihaad mooy nag woote lu baax lii Sëriñ Abdou Khadir doon dund, war nañoo fexe ba àdduna jëpp jot ci, taalif ci ay téere, tekki ko ci ay làkk, mu dem fépp. Li ma mën a wax ci Yàlla mooy am na foo xam ne bu feeñoon na nga ne taw nañ ñu ay téere di ñu wax ci ay ngëneelam ak jikkoom. Bari na téere yu ñu liir ay mujalladaat Ñu di ko génne ci nit, di joxe ay injaazaatam, di wax ay jikkoom ak i jaar-jaaram, ak bu ñu sëñ Abdou Khadir Mbacke ci wax. Te ña ngi leen taalifal ay téere fu ñu yóbbu ko fa, ña ko ña soq koo ca ñooña ci pas-pas ba deret jaral leen lu ne. Ndax nag ñun ñu baax ñii ñu am tey, buñ leen tasaare woon adduna, ñu bari ñëw ci ñoom, tax ñu gëm Yàlla, gën a bëgg Yàlla, yiw wa ca nekk mbokk yi kenn mënu koo xam. Yonent bi alayhi salaam noon na Ali: la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humri naam. Kenn nit gindikoo ci sa loxo moo gën alal adduna yëpp. Te ñii buñ tasaaree seeni mbaax ak seeni jikko, wallahi alazim mbooloo danañ jóge ci ñoom. Kon loolu wax dëgg la ci sàmm ndono li la jëf yitte ci bind ay téere ci ñoom, ba noppi di ko tekk ci làkk yu bari, di ko tekk ci làkk yi. Loolu mbokk jàpp na lu am solo la, loo xam ne Sëriñ Ahmadou Badawi mi toog, mbooloo mi mu jiite ñi ci liggéey liggéey am solo ci ndonol Sëriñ Tuuba, di ko bind, di ko tasaare, di fexe ba njaboot yi jot ci, di ko tekk ci ay làkk yu dund adduna di ci jot. Loolu ñenn ñu ne fañ nekk war na leen. Tey Sëriñ Abdou Khadir nii war nañu bind ci moom ay téere, jikkoom yu tedd yi, mbaax gi ñuy waxtaane mu mel ne karaama, war nañ ko yaxal. Ndax bari na téere yu ñu tuddee karaama, la ca nekk ak li Sëriñ Abdou Khadir doon dund jegewutu, te nit ñaa ngi koy yéem, di ko rafetlu, di ci jariñ. Kon warteef la. Loolu nag day laaj jàng ko nag xam, ndax téere moom dee su ko taalif te jàngoo ko wan lef. Kon jot na ndaw ñi xam ne seen soxla si gën a mag mooy jàng. Ndono li leen seen maam bàyyil ndonol xam-xam la. Ndabul xam-xam nag ku fer gi cay sukk. Kon jàng mooy yitte ji gën a kawe joo xam ne tey moo war doon yitte ndaw ñi. Ba peeg li fi mag ñi bàyyi woon. Buñ ko peegee nag dund ko, yaxal ko, tekki ko, tasaare, adduna jag, nit ñi jariñu. Loolu mooy li des te ci suñu loxo la nekk. Loolu mooy li des su ne nii. Ñun li ñu gëm mooy ñoo war a jagal adduna, ndax maam yi yor jagu adduna ci ñun lañ nekk. Kon bu ñu fexee ba liñ doon dund ñëpp jot ci, insha Allahu taala ñëpp dana jub. Am na ay nit ñu ngi góorgóorlu fexe ba seeni maam lañ dafa ko néew ko bari fu ne dem na ko, te wallahi alazim ak buñ wax ci sunu maam yu tedd yi ñu am matul leen dara. Waaw, yitte yooyu ñu am ba càkk-càkkal loola ba mën ko eggale fu ne. Te lii may wax, Sëriñ Ahmad Badawi mi xam nañ dara. Am na ñu ñu duufal boo génnee fii léeg-léeg da ngay mer, gis ku ñu rëy, ku ñu rëy lool, ñëpp dara ko laaj dafa ne ca nga bokk, te mu leer na ne fi nga bokk gën foofu fopp, ëpp leen maqaama, ëpp leen xam-xam, ëpp leen cër ci Yàlla, daq leen jaamu Yàlla, waaye kenn xamu leen ci bitti. Loolu mbokk yi masuuliyat la, ñun ñëpp ci war a taxaw. Maa ngi jégalu di baalu àq. Asalaamaaleykum.